Alhamdulilah, suñ mbokk yi Laayante Biir, ñu ngi leen ziyaar bu baax. Xanaa di ñëw rek di leen firndeel liñ leen doon wax sànq. Tey ñu ngi fii ci waañu daara Cheikh Mourtada, fekk fi kenn ci donga yi ci biir daara ji, mu ne ci waañ wi, macha Allah. Kon xam nañ ni jàng rek daal doyut, xale yi war nañoo mën a jàng, war nañoo togg. Xam naa après dañ leen présenté sax suñ plat bi, incha Allah. Soxna si, tey ban plat nga ñu doon toggal?
Ceebu jën.
Ah, ceebu jën, macha Allah. Añ fu mu toll?
Dëbb Des na.
Pare na wala? Ah, yaa ngi ci toll ci dëbb nokkas, ñu ngi dëbb nokkas war a sóor añ bi, macha Allah. Xam naa après dinañ leen yekkal ci suñu añ bi, incha Allah. Ngeen gis daara internat Cheikh Mourtada, plat yi xale yi man yu am solo. Dañuy jàng waaye tamit dañuy togg ay plat yi ama am solo, boole ko ci biir njàng mi, ndax ëllëg mën naa ne fu mu jëm dina moo ko yóbbaal, du ko fi bàyyi. Kon lu am njariñ a ngi noonu. Kon ñi koy soññ suñu bopp tamit, di ko gën a soññaat suñu mbokk la jàngkat yi, ñu gën a bàyyi xel loolu, jàngal xale yi métier togg. Dañ leen jàngal togg ak fóot ak raxas, yooyu yëpp nañ koy boole ci biir njàng mi, dina leen amal njariñ ëllëg, incha Allah. Ndax jigéen moom li koy xaar moo bëri ëllëg tamit, moom it dafa war a yaraate. Kon li nga xam ne ni ëllëg da ko war a yare, kon war nañ ko cee tàggat mu man ko bala mu cee àgg. Baax na, kon ci kanam xam naa incha Allah dinañ leen présenter suñu añ bi.